Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu nahwa taazi ibai wa ala ali wa sahbi wa muhibbi zintimai mudatul mulku dawaman la taraza tantihai inna xatmal anbiyai fa axarza al anbiyai sayyiduna Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. Alhamdulillah, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu alxalifa Cheikh Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu représentant xalifa bi fii si Dakar di Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahim Niass, waaye di nuyu porte parole pays bi di Cheikh Mahi Alioune Cissé. E mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi suivre Fayda Tidianiya, tey ñu ngi ci sunu émission ziyaara, ñëw seet si muxaddam bu mag, di borom xam-xam, di ko xamante ni mu ngi yar ñu bëri, di leen takkee, di leen yóbbu ci Yàlla, di Cheikh Baye Mbaye Niass. Ñu ñëw seet si ko pour waxtaan ak moom ci sunu émission ziyaara. Nekk koo xamante ni dañuy am mbégte ak contentement pour ànd seeg moom ci émission bi. Xam naa mbokk yi dañuy bàyyi mu présenté wu. Bu ñu waxtaanalee présenté wu rek, wax ci jaar-jaaram tuuti rek, ñu doog a dugg ci sunu émission. Cheikh Baye Mbaye, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alwahidi al ahad man kaana wala shay'a maahu wa huwa al ana ala ma alayhi kaana, wasalaatu wasalaamu ala man gariqa fi baxri aljami ayni al ayni wa ala alihi aynihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Yaa himmata cheikh oxdari lana bi haza al mahdari wal taxtafi bi nazratin tati lana bi zafari. Wa baadu, assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, di jaar fi nga jaar, di nuyu, di ziyaara suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, te Yàlla delloo si leen ci jàmm ci tukki bi nga xam ne ci lañ ne. Di ñaanal al imaamul akbar, imaam Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, moom it Yàlla dëgëral taxawaayam te delloo si ko ci jàmm ci tukkeem. Di ziyaara Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass, di ziyaare suñu sëriñ, suñu wasila, suñu buntu ci Cheikh Ibrahim, an naatiqu rasmi, di Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé, di ko ñaanal Yàlla moom tamit gudd fan ak wér. Di nuyu téléspectateur yu Fayda Tidiane yëpp ak mboolem mbokki taalibe yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, présentation bi am na solo. Sëriñ bi, sunu émission bi mu ngi tudd émission ziyaara.
Incha Allah.
Ñu ñëw tamit tey ziyaar si la, fas yéene waxtaan ak yow. Ziyaar bi nag, li ko gën a wundu mooy gis nañ sa bëgg ak sa liggéey ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass.
Radiyallahu anhu.
Nga waxtaanal ñu si Maulana Cheikh Ibrahim Niass ba mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre Fayda Tidianiya, ñoom ñëpp a jot seen càkkutéef ci émission bi.
Macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci émission bii ngeen def, rawatina ngeen tuddee ko ziyaara. Nga xam ne Baye moom benn fiiri rek la ko amal, dafa ne az ziyaara ziyaada. Ziyaara daal lim tekki mu ne mooy dolleeku rek. Bàyyi mu ne nit ku bëgg a yokk rek na nga ziyaara. Kon tey indil ngeen ñu xéewal boo xam ne xéewal bu mag la, mooy ñëw ngeen ziyaara si, te ziyaara ki ñëw ak ki ñu fekk si ñëpp danañ am yokkute, danañ am dolleeku ci ziyaara bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutabazilina fiya wal mutahaabina fiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne moom Yàlla mbëggeelam war na Ci ñi nga xam ne dañuy ziyaare wante ngir Yàlla. Kon nit bu ñu ziyaare wante rek, Yàlla nee na ñooñu man Yàlla bëgg naa leen, sama mbëggeel dafa war ci ñoom. Sama mbëggeel war na ci ñi nga xam ne ñi ngi dajee ci ay jotaay, waaye fekk ne daje biñ dajee sama jëmm rek moom moo tax. Waaye sama mbëggeel war na ci ñiy dimbalante seen alal te fekk man Yàlla rek maa tax. Sama mbëggeel war na ci ñi nga xam ne dañuy saraxe te fekk man Yàlla rek maa tax. Waaye sama mbëggeel war na ci ñi nga xam ne dañuy bëggante te fekk man Yàlla rek maa tax. Kon ziyaara bu amee rek dafa fekk ni lii yëpp dafay daje. Kon buñ ci amutoon lu dul rek Yàlla xool ñu bëti mbëggeel, loolu rek dëgg-dëgg doy na sant Yàlla. Te Yàlla bu bëggee jaamam, Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilul xayri xatta uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Man sama jaam du dëñ di ma jegeñ jegeñ li ci ay naafilay xiw, ba bu yàggee rek man Yàlla damay bëgg jaam boobu. Mu ne te man su ma la bëggee damay dem ba damay nekk di yow, dootoo fa ne, waaye man Yàlla maa fay ne. Ci beneen riwaaya mu ne su ma la bëggee damay nekk say bët, su ma la bëggee nekk say nopp, su ma la bëggee nekk sa làmmeñ, su ma la bëggee nekk say loxo, su ma la bëggee nekk say tànk. Mu ne jaam boobu lépp lu ma ñaan danaa ko ko may, lépp lu ma muslu rek danaa ko ci musal. Kon ngëneel loolu tey ñun am nañ ko tey ci bés bi. Ci lan? Ci barkeb ziyaara. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw ak ñii ngeen tuddee émission bi. Ñu war a waxtaanee it Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Nga xam ne tey jii toog bi ñuy toog fii rek di tudd turam rek, loolu ay xéewal yu mag la, ay teraanga yu mag la. Ndax borom xam-xam yi ñoo wax ne inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmat. Nitu Yàlla yi rek fooy toog di fa tudd seen tur rek, foofu yërmande Yàlla mu ngi fay wàcc. Yërmande Yàlla mi ngi sotteeku di mel ni taw boo xamante ne nii mi ngi dotteeku. Rawatina nag ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ngay toog ci jotaay war koo waxtaanee, nga xam ne loolu njëriñ la ñeexel alam bi yëpp. Ndax Baay dafa wax mu ne gàmmu, dañuy gàmmu di ngir waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxtaanee bi ñuy waxtaanee yonent bi dana tax, loolu dana tax ñu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne te bu ñu xamee yonent bi, loolu danañu yóbbu ci ñu bëgg ko wala gën koo bëgg. Mu ne bëgg bi ñuy bëgg yonent bi danañu dem ba yóbbu ñu dañuy toog sax di jeneer yonent bi. Danañu may ñuy toog sax di gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gént bi ngay gént yonent bi, loolu dana la may ba nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaharatan wa yaqzatan wala manaaman. Te loolu bu ko jaam bi xasee ba am rek, bàyyi mu ne kooku texe na texe goo xam ne texaa di dootu ci topp gannaaw ga. Kon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani, képp ku ma gis ci gént rek bés dana ñëw di nga ma gis jaxaran. Te loolu yëpp ñu ngi koy amee ci di ko waxtaanee, nga di ko bëgg, di ko fuuglu, moom moo lay yóbbu ci loolu. Kon waxtaane Mawlana Cheikh Ibrahim it dana tax ñu gën a xam kan mooy Baye. Waaye Baye buñ ko xamee du yóbbu nit lu dul ci nga bëgg ko. Te moom boo ko bëggee rek, loolu li mu wax ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani. Man képp ku ma gis bëgg ma rek, ñu ne ko mu ne da nga am jannatil xuldi. Loolu jannatil xuldi buñ ko waxee mooy da nga am aljana xol, mooy xol boo xamante nii dafay dund ci Yàlla. Mu ne te loolu li waral loolu mooy is annani xalifatu tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaani. Te loolu yëpp daara warulu ko lu dul ne man maay xalifa Cheikh na Ahmad Tijaani Chérif radiallahu anhu, te ki ma jox garaat googu noonu mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte moom bëgg bi nga koy bëgg daf lay yóbbu ci nga topp. Nit su bëggee rek dafay topp ki mu bëgg. Moo tax mbëggeel bu wëree rek li muy jur moom mooy topp. Moo tax Yàlla wax ci alquran ne yonent bi waxal jullit ñi na leen qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Wax leen ne leen bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, kaay leen ngeen topp ma, man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ma toppee rek, résultat bi ngeen ciy amee mooy Yàlla dana leen bëgg. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li muy tegtale mooy bëgg Yàlla. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim it boo ko bëggee, li muy tegtale mooy mbëggeel gi daf lay yóbbu ci nga topp ko. Te loolu moo waral mu ne fa inniya rahmaniyatullahi inda man yuhibbu wa naarun li taridil mujadili. Mu ne moom Baay mu ne man maay yërmande Yàlla ñeel ki nga xam ne moo ma bëgg, waaye safara laa ci ñeel ci noon bi nga xamante ni dafay diingat samay mbir. Waaye wax boobu dafa jara firi. Li muy tekki mooy yërmande laa ci ñeel ki ma bëgg, mooy man ku ma bëgg danga ma topp.
Te boo ma toppee rek, man fa ma jëm foofu nga jëm. Te man ku ma topp fa ma jëm, jëmut ci fenn lu dul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax man kooku laa topp. Iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Man ki ma topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa topp, moom laay roy. Bu doxee ma dox, bu taxawee dootuma séqi benn jéego. Mu ne te dox ba sori na, ndaxte dox ba amul taxaw. Ndax yonent bi moom tamit taxawut, ci zaatul aliyati la topp. Taxawut benn yoon, mi ngi topp ci jëmmi Yàlla ji. Te Yàlla du taxaw ba ilaa yawmi diini, ndax kulla yawmin huwa fi sha'ni. Yàlla nee na bés bu nekk rek maa ngi ci ay yeneen mbir yu bees, maa ngi ci ay yeneen tëjiliyaat yu bees. Kon foofu taxaw du fa am. Kon Cheikh Ibrahim, boo ko toppee rek yaa ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko bëggee rek yaa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku bëgg yonent bi, topp yonent bi, loolu du la yóbbu lu dul ci yërmande Yàlla. Moom nag boo ko bëggut, mën ngaa wan gannaaw yoonam. Te ku wan gannaaw yoonam, su boobaa nit ki doo ci jëlee lu dul texe àddi. Ndaxte moom yoonam du daar lu dul mooy yoonu xam Yàlla, fexe ba yóbbu jaam ñi ci Yàlla, jeexloo leen ci Yàlla, xamal leen Yàlla. Te loolu moom moo ko waxal boppam. Moom moo wax ne: wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadratil bari rahimi ilahina wa taalamu hal fil xalqi ahna alayhimu mada dëhri minni wal bahidu kama dana. Sama bëgg-bëgg yi yépp ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ma jël leen ñoom ñëpp, ommat leen, yóbbu leen ci pays Yàlla bi. Moo tax Baay daanu toog benn place. Moo tax Baay daanu wër di tukki, di wër ci àddina bi, parce que moom jullit ñi rek taxuñ koo jóg, moom benn réew rek taxu koo jóg, Sénégal rek taxu koo jóg, Afrique rek taxu koo jóg, waaye moom ummatu Muhammad yi moom moo ko tax a jóg. Moom mbindeef yëpp, te buñ ne ummatu Muhammad yi mooy képp kuy mbindeef rek, yow yaa ngi ci biir. Ndax mbindeef yëpp njabootu yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi moo wax ne alxalqu kulluhu iyaalullahi, mbindeef yi yëpp njaboot ak Yàlla lañ. Te njaboot ak Yàlla gi mooy njaboot ak yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne loolu nag li ko waral mooy damaa yërëm nit ñi. Kon gis nga yërmande gi mu waxoon fële ne man maa yërmande Yàlla ji ci ki ma bëgg. Mu ne loolu yëpp nag li ko waral mooy yërmande gi ma am ci nit ñi. Te yërmande googu ku sori ak ku jege moo ci yam. Loolu moo taxoon ku sori, ñu sori ñooñu moo taxoon mu doon jóg di dugg avion, di dugg ci bateau yi, di dugg ci saxaar yi, fu nekk, yéeg ci montagne yi, tiim géej yi, comme ni mu ko waxee ci woy wa: alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal baari li nusratu diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misala. Bàyyi nee na lépp loo xam ne moyen de transport rek dugg naa ko. Mu ne xotti naa, tiim naa, yéeg naa montagne yi, tiim naa géej yi, fu ne dem naa fa. Waaye loolu yëpp dama doon sàkku ngërmande Yàlla. Dama xam ne ngërmande Yàlla ni ma koy amee mooy ma dimbale diine ji. Waaye tamit dama bëggoon a nekk misaal, nekk exemplaire, nekk royuwaay woo xamante ni ndaw ñii ñëwi dinañ am royuwaay woo xam ne moom la ñuy topp di xool ci moom. Kon gis nga bàyyi itam yëpp mooy ñu koy topp, di xool ci moom, di roy ci moom. Moo tax moom bëgg bi nga koy bëgg daf lay yombalal ngir nga topp ko. Bëgg gi nga koy bëgg daf lay yombal ngir nga roy ko. Te moom boo koy roy rek yaa ngi roy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Te ku ko roy rek fa mu jëm nga jëm, te moom fa mu jëm mu ngi lay jëmale ci texe. Te loolu mooy li nga xamante ni moom loolu la bëgg ci mboolem jaami Yàlla yi. Fexe ba ñëpp àgg ci seen borom, fexe ba ñëpp jeex ci seen borom, ñëpp xam seen borom. Kon lii mooy li nga xamante ni moom mooy liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Kon mission boobu mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Gannaaw bi nga xamante ni Yàlla moom moo ko tànn, te Yàlla moom mooy tànn jaamam def ci moom lu ko neex. Innal fadla bi yadillahi yuutihi man yashaa'u. Gannaaw Yàlla ngëneel mi ngi ci loxo Yàlla, te mooy seet fu ko neex mu def ko fa. Gannaaw ba mu juddoo ca Tayba Ñaseen, ci diggante ñaari waajur yu baax, ku mel ni maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu ak suñu maam Aïchatu Janqa radiyallahu taala anha, yaroo diggante Kuusi ak Lewna. Loolu jaar-jaar bu gàtt rek boo xamante ni dañ ciy jaar, sonn ci jàng. Bàyyi dafa mës a ittewoo li nga xamante ne nii moom mooy xam-xam. Wax nañ ne ku sonn la ci Alquran, ku sonn la ci jàng Alquran. Wax nañ ne bés ñëw na ci waajur maam Alaaji ne ko na ko ñaanal ndax mu mokkal Alquran ci nu mu gën a gaawee. Mu ne ko: Ibra, Alquran na nga xam ne kenn du ko am te sonn lool. Mu nekk koo xamante ni ku ko yàgg bëgg la. Waaye dañuy wax ne sax ne Baay moom ak alquran ñoom ñoo maase. Baay ak alquran ñoom ñoo maase. Ndaxte depuis ba muy nekk ndaw ci zahir boobu, mag ñu bëri bu ñu ñëwaan ci daara ji di laaj xale yi, ku nekk ñu lay laaj foo toll, moom bu ñëwee ba ci moom rek dañ naan kii mokkal na bu yàgg. Te kenn xamut moom ci fan la mokkalee. Wax nañ ne maam Cheikh Omar Faye ca Banjul, mooy ki Ibou Diouf di wax naan wéy naan sama ngaan gaak Cheikhu Faye Banjul mu ngi may xemem loo ne abal fay du ñëw na soodaan Sidi Barham. Kooku taalibe maam Alaaji Abdoulaye la woon, boo xam ne danaan jógee ba Gàmbi ñëw di ziyaare si maam Alaaji Abdoulaye. Waaye bu ñëwaan da daan indaale ay sërice, tàngale ki bonbon ki yooyu. Day oo xale yi ba ñu ñëw, kenn ku nekk mu lay laaj foo toll, yow taril. Boo taree rek mu yëkkati tàngal ak bonbon jox la. Waaye bu yegsee ba ci bàyyi rek, bu ne ko yow foo toll, mu ne ko xale yëpp ñooy yuuxoondoon ne ko kii mokkal na bu yàgg, kii mokkal na bu yàgg. Waaye ci boobu la jàpp téye bàyyi ci loxo, dem ba ci maam Alaaji Abdoulaye ne ko bàyyi, bis bu ma la gisatut, kii mooy sama sëriñ. Moom ci boobu la jàpp ci Baay. Dafa teel a jàpp ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ndaxte boobu mag Yàlla may na leen basiira, xam nañ ne li ñuy ut ci Yàlla ak li ñu soxla ci Yàlla dëgg-dëgg ci jëmm ji moom la ko Yàlla def. Xam nañ ne kii la Yàlla xebal ngir mu ñëw ngir nekk njëriñal jaam Yàlla yi, nekk sowetaasu jaam Yàlla yi, ni ko maam Abdou Ñang woyee ca woy wa, ni ko xawsul bilaadi, nafxul bilaadi, xawsul ibaadi, nafxul bilaadi, yaquutul xaqi, ruuxul maani. Mawlana Cheikh Ibrahima mooy ki nga xamante ni mooy xawsul ibaadi, moom mooy ki nga xam ne moom mooy sowetaasu jaam ñi. Waaye nafxul bilaadi mooy ki nga xam ne moom mooy njëriñal gox yi, mooy njëriñal dëkk yi, mooy njëriñal réew yi. Dëkk bu mu wàcce rek njëriñ la ñeel dëkk boobu yépp. Waaye yaquutul xaqi moom mooy ki nga xam ne moom mooy urus ak dëgg gi. Waaye ruuxul maani bi nga xamante ne nii moom la ñëpp di ut, moom la ñëpp di soxla, mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim mooy ruuxul maani. Kon kooku mooy ki nga xamante ni te Ibou Diouf wax na ko ko, yërmande Yàlla ji ku la am ñas am na sowetaas. Yal na Yàlla def ñu ndongol Sidi Barham. Kon loolu maam Abdou Niang wax na ko ko bu yàgg, na ko xawsul ibaadi, yow sowetaas nga ñeexel jaami Yàlla yi. Waaye njëriñ nga tamit ñeel mboolem gox yi, parce que fu mu wàccee rek yonent Yàlla Muhammad moo fa wàcc sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom moo wax ne raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainatil muxallisu. Man maa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, raaytu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la wax. Dafa ne damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bindal ma ne yow Cheikh Ibrahima Niass yaay sama ambassadeur ci mboolem kainaat yi, ci mboolem gox yi. Foo taxaw rek man yonent bi man maa fa taxaw, foo wàcc rek man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man maa fa wàcc. Ma teew loolu Baay wax na ko ca Gana, ba Baay mu ne wa kullu ma jina ila mahatta taxsibu an xalla bihim zu xutta wa annana fi ahlina min wa ka annana min ahlina fi kuusi. Baay mu ne dafa gaar bu mu wàcc rek wala place bu mu wàcc rek ca dëkk boobu ñuy wax Gana, mu ne dafay mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo fa wàcc, ngir nit ñi niñ koy utalsee ak ngir nit ñi ni ñuy mel ci moom. Mu ne wa annana fil gulguusi ka ahlina fi ahlina min kuusi. Mu ne boo ma fekkee dëkk boobu ñuy wax Gulguus, muy te ñu koy wax Gold Coast, noonu lañ ko doon oowee, te muy Gaana. Waa mu ne dafa boo ma fekkee foofu dafay mel ni man maa ngi nekkee ci sama biir ñoñ yi, ci sama biir mbokk yi ca Koosi. Ni ñuy mel ni man ci Koosi. Ba ma demee ci dëkk bu nga xam ne kenn xamu fa, kenn xamu ma foofu tamit. Mu ne boo demee ba foofu noonu laa fay mel man Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Te loolu defe naa ne barki démb rek ku ko gis ci gàmmu ga ca Nigéria, nga gis ni mbooloo mi mel foofu noonu. Nga xam ne loolu waxoon na ko bu yàgg, ba nga xamante ni ca 1946 bàyyi nga fay wàcce, mu mel ni yëf yaa ngi toj, ñuy bëgg a gis Cheikh Ibrahim, wala 1952, te moo boobu mooy ñaareelu delluwaatam foofu. 46 la fa njëkk a dem, gannaaw bi mu tasee ak buuru Kano ca Màkka 1937, mu dem fa 46, waaye delluwaat fa 1952. Waaye boobu la nit ñi di rëj rëjlante, di toj aéroport bi, naan na Barham gaaw génn ñu gis ko, ñu xam kan mooy Barham.
Te boobu xamuñu Barham.
Boobu ñoom xamaguñ kan mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Parce que Baye 46 ba mu fay njëkk a dem, boobu ci buur bi rek la yam, ci palais bi. Oo na borom xam-xam yi ne leen nag Parce que buñ déggee ne buur bi am na sëriñ, loolu war nañoo xam ne dëgg-dëgg kon kan mooy sëriñi buur bi. Buur bi sëriñam naka la dayoom kon, naka la war a
Tellement ni buur bi ni mu màggee woon.
Tellement buuru Kano ni mu màggee. Oustaz Barham Diop da koy wax, mu ne buñ nee diw mooy sëriñu buuru Kano, mu ne loolu mënuloo koo dégg. Fekk mënulaa yéem, xamunoo xam dayo bi ni mu toll. Fekk demuloo ba xam ñoom niñ mel. Nga xamante ni nit dana dund ak ñoom ci dëkk bi ba génn àddina sax du leen teg bët. Daanaka wax nañu àjjuma ba pour mu génn ci palais bi, jumaa ji sax ci biir palais bi la nekk. Day génn rek dugg ci jumaa ji julli, bu ngoon jotee mu def xadaratul jumaa, bu paree dafay duggaat ci palais bi. Kenn du ko nuyu, kenn du ko jox loxo. Ku koy nuyu fa la ngay toog naan ko akramakallah, akramakallah, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla teral. Waaye doo ko sax jox loxo, kenn du ko ñemee jege. Moom buuru Kano moom foofu la toll. Moo gën a fort suñ président yi fuuf. Te buuru Kano boobu ci Nigéria mooy ki njëkk a nangul Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ndax ci ajam 1937, kenn présenté woo ko Baye. Kenn ñëwul ne ko kii mooy Cheikh Ibrahim. Kenn waxul Baye ne ko kii mooy buuru Kano. Dafa fekk Baye fi mu toog rek ca rawda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Barham Diop bi mu koy nettali mu ne mi ngi téye diiwaanam bi ñuy wax abal qalbu illa an yakuna mutayyama di ko jàng. Nee na fa mu toog rek fa la ko buur bi fekk ne ko azunnu annaka anta. Man daal aw ma sikk ne li may wër yow la, li may seet yow la. Bàyyi ne ko li ngay seet lan la? Mu ne ko ba may xale ba léegi damay ñaan Yàlla, di ñaanlu Yàlla ñetti yëf. Mooy Yàlla na ma Yàlla may ma màgg ba nekk buuru Kano. Boobu nangu na. Tey man mii man maay buuru Kano. Ñaareel bi dama doon ñaan Yàlla bu ma ñëwee Kano, Yàlla na ma, bu ma ñëwee Màkka, Yàlla na ma Yàlla may ma aj si Màkka. Moom mooy ñaareel bi. Mu ne ko ndaxte benn buuru Kano mosul aji Màkka. Mu ne ko tey ñaan googu nangu na. Ñu ngi nii tey ci rawda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ñetteel bi mooy dama doon ñaan Yàlla bu ma nekkee buuru Kano ba nekk ba aj si Màkka, bu mu ñëwee Màkka, yal na ma fi Yàlla dajaleeg waarisi Muhammad yi, ki nga xam ne moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma jàpp ci moom mu nekk sama sëriñ. Waaye ñetteel bi moom, yow ba ma la gisee aw ma sikk ne yow la. Ci la ko Mawlana Cheikh Ibrahima nangul, beesalal ko. Moom ak 40 nit ñoo xamante ànd na ak ñoom ci aj gi. Ñii mu beesalal leen, ñii mu jox leen wirdu. Ndax buur bi jëloon na wirdu Tijaan, waaye Baye daf ko beesalal wirdam. Mu jàpp ci Cheikh Ibrahim. Oustaz Barham Diop nee na li des ci aj gi yëpp buur bi moo nekk bëkk néegam, di bës tànki Baye, di ko dawal ay service am. Loolu nag boo xamul kuy buuru Kano, loolu yow du yow, Loolu daf lay yéem.
Da lay yéem.
Ci la ñaan Baye nag ngan 37 nag ba 1946. Ci la Mawlana Cheikh Ibrahim jóg nag, téye saagam moom dong, àndut ak kenn, dem ba Gàmbi jaaree foofu. Ñu ne ko fu mu toll nii moom avion moom mënta am. Bàyyi ne na waaye nag man foog ma dem Nigéria. Cheikhou Faye daal di ko fay téye. Baye dafa xëy rek rek dem ca aéroport bi. Ñu ne ko sëriñ bi avion du am, mu ne waaye tey moom Nigéria rek.
Nigéria rek.
Waaye da ngay gis ne loolu yëpp ci karaama ak Cheikh Ibrahim la, radiyallahu taala anhum. Waaye da ngay gis ne ndax moom wa maa yantiqu anil hawa, du waxee ci bànneexu bakkanam. Moom fi muy waxee, moom ci ndigali pays Yàlla bi lay waxee. Moom ndigal lay bàyyee, ndigal day jóge ci pays Yàlla bi wàcc ci moom rek, mu soog koo génnee. Ndax moo wax ne wal abdu qad laqiya aynal ilmi wa jaahul iznu bi duni wahmin. Jaam bi dafa dox ba dajeeg jëmmi xam-xam mu am ci ndigal nag. Kon moom Mawlana Cheikh Ibrahim, boo gisee daawa bi am réussite bi mu am, am barke bi mu am, dafay doxee ci ndigal. Ñu aéroport bi dañ toog ba mu yàgg rek dégg avion buy riir. Ci lañ kii woo di ñaan ndigal ci kii seen kii contrôle boobu, di ñaan ndigal ngir mën a wàcc, ndaxte dafa am lum sentir ci moteur bi te wóorut mu continuer ak moom. Waaye ndekete boobu ndigal moo jib, ndigal moo dugg ci biir moteur ba.
Wallaahi.
Am lu mu yëngal ci moteur ba, foog avion bi wàcc Banjul.
Est-ce que wallaahi.
Keroog la wàcc, mu xool, xool, xool ne pourtant day affaire bi daara newu ci. Ñu ne ko waaye suñu sëriñ bi mu ngi jëm ba Nigéria. Mu ne man Sierra Leone laa jëm. Ñu ne ko waaye nag yow yóbbaaleel ñu ko rek. Moom bu paree dana am nu mu jaar ba àgg Nigéria.
ba dem
Noonu la Cheikh Ibrahim duggee ci avion bi, téye saagam moom dong. Keroog ba mu wàccee ca Kano, dafa ñëw ba ci buntu palais bi ne salaamaaleykum, buur bi laay laajte. Ñoom garde yi dañoo foog ne sax kii xanaa xel mi neexul. Parce que dafa mel ni tey nga taxaw ci palais bi téye sa saak ne Macky Sall lay laajte. Su boobaa nit ñi dañ naan yow jógal fii. Ñu ne ko looy doyee buur bi? Mu ne leen buur bi sama taale bi la. Gars yi ree. Oustaz Barham Diop nee na boobu ñu ngi yéey guro ba seen guro yi sax mi ngi takk ci seen tën yi. Ñu ne ko waaye góor gi yow jógal fi, dama doxi sa soxla, buur bi amul sëriñ. Waaye fa ñuy taxaw di wax ak Baye rek, Chef de protocole bi nga xam ne bokk na ci ñi àndoon ak buur bi, moom ba mu séenee Baay rek la ne déedéet, xanaa kii du moom. Dafa daw dem ci buur bi ne ko suñu sëriñ bi ñëw na. Mu ne ko ban sëriñ? Xam nga diggante bi daanaka def na 9 at. Xam nga moo lay wan ne Baay ci ndigal lay doxee. Waaye Yàlla rek moo ko tax a jóg. Bu doon sama maas gi nga dajeek buur wala président, mu nekk sa taalibe, ne la invité naa la, boo muutul Màkka ngay jógee sax dem direct ci invitation Wala nga ànd ak moom sax.
waaw.
Ndax xam nga ne boo demee ci invitation bi dana neex te da nga fa jëlee koom-koom. Waaye daanaka 37 ba 46, daanaka 9 at. 9 ans la Baay toog soog a dem seeti buur bi. Mooy wane ne boobu nag ndigal mi ngi soog a jot. Bi mu demee, bi mu ko séenee rek dem wax ko buur bi, buur bi dafa daw. Solul mbaxana, solul dàll, solul dara, daanaka yére yu oyof. Keroog gaat yi dañoo tiit ba dañoo sukk ci suuf si naan suuf si yarul gaynde dëggal, suuf si yarul gaynde dëggal. Ndaxte keroog melokaan bi ñu gisee buur bi, ñoom ñi dëkk ak buur bi ci palais bi, ñu ngi koy soog a gis keroog ci melokaan boobu. Keroog dafa ñëw sukk ci ron tànki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, dugal Bàyyi ci palais bi. Waaye nag dem na ba invité borom xam-xam yépp, wan leen ne nag man damaa am sëriñ te sama sëriñ ñëw na. Keroog bi borom xam-xam yi demee ba ñëw, xam nga Nigéria boo gisee ñëpp nangul Cheikh Ibrahim, gis nga borom xam-xam yooyu, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi njëkk a nangul Cheikh Ibrahim. Te fii boo bëggee xam ñooñu seen tolluwaay niñ toll, dafa mel ni rek fii Sénégal borom xam-xam sëriñ si nga xam ne ñoom lañ fi topp gëm leen, niñ mel fii Sénégal, ñooñu noonu lañ meloon Ñooñu nag ñoo bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw topp Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu.
Meloon foofu Nigéria.
Te loolu yëpp nag ñoom dañoo yàgg di séentu Baay, ndax ñoom seen sëriñ bi nga xam ne Nigéria yëpp moom lañ gëmoon, te muy Ousmane Dan Fodio, kooku mooy ki njëkk a junj Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ne leen nag Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, te moom xaadir la woon, waaye def na leen Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa amoon lu mu wax ne Cheikh Tidiane moo waxoon ne taati faydatun ala ashaabi hatta yadxulu nnaasa fi tariqatina afwajan afwajan. Taati haadihi lfayda wannaasu fi gaayati maa yakunuuna alayhi min addiqi wa shidda. Moom Cheikhu Tidiane moo waxoon ne lu ñuy wax faydu mi ngi ñëw, ci kenn ci samay taalibe lay ñëwee. Waaye bis bu ñëwee naka ngeen di xamee ne ñëw na? Nit ñi dañuy bëbb ci tarixa bi di dugg ay kuréeli kuréel, façon xeet bu nekk dina dugg ci sama biir tarixa Xeet yu bokkut.
Xeet yu bokkul.
Mooy afwaajan afwaajan, ay mbooloo yi mbooloo, ay xeeti xeet. Xeet bu ne dana bàyyee ko fu ne di dugg ci sama biir tarixa bi. Waaye ni ngeen di xamee ne ñëw na it, jamono bu muy feeñ day fekk nit ñi ci xat-xat yu métti, fekk leen ci jafe-jafe yu métti. Loolu Cheikhu Tidiane moom moo ko junjoon. Ñoom ñëpp nag képp kuy magam Tidiane rek yaa ngi toog di xaar loolu. Waaye keroog bi nga xamante ni Ousmane Dan Fodio moom moo leen junj na leen ka Cheikhu Tidiane Chérif doon wax, mu ne dina feeñ Nigéria. Bis bu ñëwee nag na ngeen xam ne Ibrahima lay tudd, yaayam Aïchatu lay tudd, baayam Abdullahi lay tudd. Meloom bu ngeen ko gisee comme melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bopp bi dafay rëy, bët yi dañuy rëy. Wax leen melokaan yi nga xam ne moom la bàyyi am yépp. Moo tax ñoom bi bàyyi ne cëpp bañ ko ne jàkkar lañ xam ne kii lañ leen doon junj. Kii mooy ki nga xamante ni moom la Ousmane Dan Fodio doon junj. Kii mooy saaxibul faydati tijaaniya bi nga xamante ni moom la Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif doon junj. Moo tax bi mu toogee borom xam-xam yi ñoom ñëpp ci alxuraan lañ ko laaj. Bàyyi toog teewut téere, teewut kaamil, teewut dara, di leen firil ci alxuraan, di leen waxtaanal ci alxuraan. Ki rek ñoom ñëpp biñ jógee dañ ne nekkati ñun mosuñ dégg alxuraan, waaye dañ ko doon liir rek. Keroog ñoom ñëpp ci lañ sukk nangul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Waaye bàyyi ay fan rek la fa def, daal di ñibbisi, bàyyi fa téereem bi nga xamante ni moom mooy Kaashiful Albas an faydatil xatmi Abil Abbas. Ñoom ñëpp ñu jàng ko nag. Yoo loolu nag yokku leen mar nag, yokku leen mar, ndax xam-xam yiñ ci gis, maarifatu yiñ ci gis. Ñu bëri biñ jàngay téere bi dañ ne borom téere bi kii daal xam naa ca mag ñu njëkk ya la, ca borom xam-xam yu njëkk ya la. Ñoom mënuñ gëm sax ne ki bind téere bi moom mi ngi dund.
Mu ngi dund ba léegi.
Moo tax mos nañ fa tasee ak Serigne Aliou Cissé radiyallahu anhu ak Baye Mbaye Niass radiyallahu anhu. Boobu ñoom Màkk lañ doon dem ak ku ñuy wax Mawlud Fall. Boobu Màkk lañ doon dem, ñu def escale ci Nigéria. Waaye dañuy waxtaan ba mu yàgg rek ñu ne leen yéen fan ngeen jógee? Ñu ne ko ñun Sénégal lañ jógee. Ñu ne ko hé, fii day am na fi téere bu ñu fiy jàng boo xam ne benn borom xam-xam bu dëkk Sénégal, waaye kooku xam naa ne bu ñu fekkee woon jamonoom, kooku xam-xam bi muy wax, xam-xam boobu kenn xamul fan la ko nit di jëlee ci kaw suuf. Mu ne waa ji ne leen waxuma sax téere bi, mais am na taalibe bu ñuy wax Aliin, muqaddima bi mu def, mooy préface bi mu def ci téere bi rek.
Téere bi.
Kooku rek kéemtaan la.
Serigne Aliou Baye Mbaye Niass gestu na ko, gis nga Aliou boobu ngay wax, mu ne ko ah, mu ne ko mooy kii toog rek. Mu song Serigne Aliou Cissé na ko déedéet, loolu mënul nekk. Mu ne ko gis nga Serigne boobu ngay wax, mu ne ko ah, mu ne ko kii rakkam la, ñoo bokk benn bàyyi ñoom ñaar. Rek mu song Baye Mbaye Niass tamit ni déedéet, moom dafa defe woon ne ma ci borom xam-xam yu njëkk yooyu, sufiyanke yu njëkk yu yàgg yooyu, mënuñ gëm ne borom ki bind téere bi kii mi ngi dund ci kaw suuf. Ñu ne ko nag bu ñu sañoon dëgg-dëgg, buñ sañoon ngeen toog fi xamal ñu boog li séere bi sëriñ bi bind ci téere bi. Ñu ne ko nu ñun dañuy aji farata, waaye Mawlud Fall moom mën na fee toog. Shérif boobu moom moo toog foofu. Ñu bëri ci Nigéria moom tar moom moo leen tarbiya. Daanaka avant Baye di fa ñëwaat. Moo tax keroog nag ba Baye di waaja bi Baye di ñëw nag 52 nag, ba bu fekk na ñoom ñëpp daanaka nekk nañ taalibe Cheikh Ibrahima. Léegi nag Ibrahima ñoom ñëpp ñu naan Barhaamu, Barhaamu, Barhaamu. Léegi nag ñun Barhama bi ñuy seet, Barhama bii suñu sëriñ, Barhama bi nga xam ne lim ñu lim indi nandal nañ ñu ci te xamuñ ko. Ana Barhama moomu? Ndeysaan bàyyi nekk ci avion bi gis nit ñi nga xam ne pour avion bi wàcc sax sapeur pompier ñoo doon ñëw di arroser nit ñi. Waaye keroog la leen wax ne leen ay na Barhaamu, Barhama bi ngeen di yuux naan Barhaamu, ana Barhaamu? Wa ma Barhaamu, lan sax mooy Barhaamu? Hatta fanaaw fi hubbihi wa haamu, ba tax sax ngeen di jeex nii ngir mbëggeel ci Barhaamu. Bàyyi jël lépp delloo ko sëriñam Cheikh na Ahmed Tidiane ne wallahi lawlaa annaytu lawlaa annani fannaytu fi Cheikh Ahmada haya amitu. Wallahi bési tey bii bu taxutoon ak jeex gi ma jeex ci Cheikhu Tidiane, mu ne kon kersa daf may rey, parce que moom gis na ne màggal gi ñu koy màggal du moom la ñuy màggal, waaye Cheikhu Tidiane la ñuy màggal. May gi yëpp mu jël ko delloo ko sëriñ Mawlana Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Te ni mu amee noonu ci Nigéria, noonu la amee noonu tamit ca Ghana. Ba Oustaz Baram Diop di ko nettali, mu ne fekkeewu ma Ghana de, mu ne waaye man gis naa lu ko niru ca Nigéria ca Kano. Mu ne waaye lii wane ne keroog Ghana bëri na nit. Mu ne boo déggee ni ko bàyyi ne nettale rek, bay muy wax naan tirtu ila tamali wa qasdi nasru diinu muhayminu wa yu'li qadri jitu wa ma amkana min nuzulu min kasrati naasi walal xuluulu fa tirtu fawran xiifatan li yendi ka anna kullal xalqu saaru indi huna araani xayaun wa xajal mal abdu ibrahimu ma lahu yujal. Mu ne keroog dañoo dem, avion bi dafa naaw, tirtu ila tamali, ñu naaw dem ci dëkk bu ñuy wax Tamali. Mu ne te loolu yëpp lan moo ñu liñ ci jublu mooy dem rek ngir tàllal diine ji ak liggéeyal yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye bi ñu yeggee Tamali, mu ne fi avion bi war a wàcc, bàyyi mu ne dafa fees a fees a fees a fees a fees ba nga xamante ne nii avion bi mënta wàcc. Mu ne jiitu wa maa am ka ne ni nuzulu min kasrati naasi walul xuluulu. Mu ne fa tirtu fawran xiifatan li yendi. Mu ne ci saa si dañoo jógee Tamale rek, avion bi naawaat dem dëkk bu ñuy wax Yende. Mu ne waaye problème bi mooy avion bi mu demee Yende, ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni àddina bi yëpp dañoo joxante foofu rendez-vous, toog di xaar Cheikh Ibrahim. Oustaz Barham Diop mu ne xam nga Baye dafa éloquent, dafa fasaa, daf lay décrire mbooloo. Mu ne waaye description boobu noonu, boo ko imaginer rek, da nga xam ne kon dëgg-dëgg da nga xam ne moo lay jàngal bëri nit ñi. Que parce que anna kullal xalq, dafa mel ni mbindeefi yàlla yi, mboolem àddina bi dañoo ñëw ci yenn toog foofu di xaar Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Bàyyi mu ne wanaa araani xayaa un wa xajal. Bàyyi mu ne foofu daal dama faa mujjee am kersa. Moo tax ñun ñëpp nañ jàngat jàngaleeg Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Ñun ñii ñëpp tey ku ci am may gu ndaw rek, da ngay gis ne foog nga wane ne man maay lii, wan wala man fii laa toll, wala man maay nangam. Léegi booy wax sa da ngay fëgg sa dënn pour wane. Waaye bàyyi lu may gi rëy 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 rëy, da ngay dégg mu ne damaa rus sax ndax teraanga gi, damaa am kersa ndax teraanga gi. Waaye ci saase da ngay day dàq boppam. Foofu sax waxal na ne mal abdu Ibrahima, waaye yéen jaam njaam sii di Ibrahima mooy lan ba tax sax ngeen koy màggal nii? Lan mooy Ibrahima? Kon nga gis ne bàyyi lu may gi rëy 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 rek dafay dàq boppam. Waaye loolu yëpp mu ñuy delloo ci li nga xam ne moom loolu la ñu indil, te moom lim ñu indil mooy xam yàlla, lim ñu indil mooy jeex ci yàlla, lim ñu indil mooy dundu yàlla, lim ñu indil mooy yëg yàlla. Te jaam bi bu àggee foofu noonu, foofu la bàyyi te àggale mboolem ay taalibeem. Ngir lan? Nga jëlee fi lépp Jële fi sa bopp, àgg ci dëgg dëgg ixlaas. Te moom wax na ne al ixlaasu ixraaju siwa fi muamalatika ma al xaq wa nafsuka siwa. Sellal daal mooy jëlee fi leneen lu dul Yàlla, waaye yow sax na nga xam ne yow keneen nga. Kon Baay bëgg na booy jëflanteeg Yàlla, jëlee fi sa bopp. Booy jëflanteeg mbindeef yi, jëlee fi sa bopp. Lépp looy jëf ca jëmm Yàlla tax, Baay mu ne jëlee fi sa bopp, nga saxal Yàlla, jëmmal Yàlla. Nga gis Cheikh, te Cheikh Ibrahim foofu la àggale ay taalibeem. Baay mooy sëriñ boo xam ne fu mu àgg, àggale na fa ay taalibeem. Lu mu xam, xamal na ko ay taalibeem. Lu mu mën, mën loo na ko ay taalibeem. May gum am rek, fexe na ay taalibeem may googu. Kooku dëgg dëgg sëriñ bu baax la. Suñu sëriñ Cheikh Mahi Cissé daf koy wax, mu ne baat bu ndaw la, mu ne waaye dëgg dëgg Baay sëriñ bu baax la. Mu ne Baay sëriñ bu baax la. Parce que sëriñ bu dem bay wax naan anna laa umayyizu baynal abnaa il baarina wa atbaa il baarina. Man Baay xàmmeewuma diggante sama doom yu baax yi ak taalibe yu baax yi. Ñoom ñoo yem ci man képp. Taalibe yi buñ baaxee rek ñoom ñooy doom yi. Doom yi buñ baaxee rek ñooy taalibe yu baax yi. Kon loolu ci Cheikh Ibrahim rek nga koy gisee, waaye ci Cheikh Ibrahim rek nga koy déggee. Kon nag li am solo rek mooy nañu fexe góorgóorlu, topp ci ay tànkam, roy ko, roy ko ci bëgg Yàlla, roy ko ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di roy yonent bi ci léppam. Ndax moom Baay moo wax ne fa hal absarat aynaaka, moom Baay moo wax ne wa in tasaluni an habibi wa mazhabi ujib bi rasulillahi xiina ujibu. Mu ne man heure buñ ngeen ma laajee ki nga bëgg kan la, ki nga sopp kan la, mu ne tontu bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye heure bu ngeen ma laajee yow lan mooy sa ngir, ci ban ngir nga topp, mu ne man topp mooma benn ngir lu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa bëgg te mooy sama ngir. Yal nañu Yàlla saxal ci yoon woowu. Salaamaaleykum.
Macha Allah. Xam naa Cheikh Baye Mbaye, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi, def sa kàddu wu mujj rek, ñaaxaat mbokki taalibe yi, ñu daal di doog a jeexal suñu émission. Xam naa lay bàyyi kàddu gi rek nga tàggatoo mbokk yi.
Macha Allah, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax waa Fayda Tidiane yi. Daanaka tàggatoo bi ci yéen lañ koy tàmbale. Di leen gërëm bu baax a baax a baax ci taxawaay bii nga xam ne moom ngeen am, mooy di tasaare liggéeyi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, di wane li nga xam ne tamit moom mooy liggéeyi Mawlana Cheikh Ibrahim, ndaxte lii mën dafay dem fépp ci àddina bi, te képp ku dégg mbiri Baay, loolu mooy li ma wax léegi rek, da lay yóbbu ci nga xam kan mooy Cheikh Ibrahim, ak lan mooy tax a jóg Cheikh Ibrahim, ak lan mooy jàngaleek Mawlana Cheikh Ibrahim, parce que Baay mooy ki ñëpp bëgg. Baay lim yor mooy li ñëpp bëgg. Baay lim yor mooy li ñëpp di ut. Baay lim yor mooy li ñëpp di sàkku. Képp ku bëgg lu baax rek, li Baay yor loolu ngay ut. Ndax Baay lim yor mooy du daar lu mooy yëpp dem ba yóbbu la ci foo xamante ne nii wa ma umiru ila li yahbudullaha muxlisina lahu diina. Nga fexe ba nekk jaamu Yàlla boo xam ne da nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, gu raxu daara. Kon fexe ba nit ñi xam liggéey Cheikh Ibrahim, lii moom la àddina bi yëpp di ut, moom la àddina bi yëpp di sàkku. Te yéen ci tànk yooyu ngeen nekk, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla chaîne bi yal na ko Yàlla gën a yokk, yal na ko Yàlla gën a dundal, yal na ko Yàlla gën a barke. Barke Faydu Tijaan yi bi nga xam ne moom ngeen ko tuddee, Yàlla na feeñ ci chaîne bi ba mu nekk télévision bu mag boo xamante ni bu ñuy lim télé yi gën a mag ci àddina bi, danañ ci boole Fayda Tijaan yi, te loolu faydu bi yëpp a ko soxla. Kon yal na leen Yàlla jox ay moyens yu doy, moyens yoo xam ne du ngeen xam sax fan la bàyyeekoo, yoo ba nga xamante ni day nekk chaîne télévision bu mag a mag a mag a mag. Yàlla mën na loolu, yal na ko Yàlla def ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Di gërëm mbokki taalibe yëpp. Li may dénkaat mbokki taalibe yi daal mooy gën a góorgóorlu ci topp yoonu Cheikh Ibrahim, gën a góorgóorlu ci rafetal liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim. Oustaz Barham Diop daan wax mu ne mag moo xam ne góorgóorlu na ba dundam yëpp kenn yebu ko, waaye rek bul fexe ba kenn yeb ko jaaree ko ci yow. Kon koñ bu taalibe Baay nekk, fexeel ba bu kenn yeb Baay jaaree ko ci yow. Buñ heure julli jotee nga taxaw ci koñ bi naan julli amut, ay julli du dara, dëgg-dëgg yaa ngi yàq liggéey Cheikh Ibrahim. Boo doo jëflanteeg mbindee fi jëflante bu rafet, doo maslaha ak jaami Yàlla yi, yaa ngi nekk ci lu la neex, di wax lu la neex, di woote leneen loo xamante ni du mbiri Cheikh Ibrahim. Dëgg-dëgg képp ku nekk ci loolu yaa ngi yàq liggéey Cheikh Ibrahim. Kon nag képp kuy woote wa mbiri Cheikh Ibrahim, fexeel ba lu bàyyi ne woon ñu nga nekk ci loolu. Foo nekk ñu xam ne jullit xaq na ngi nii, foo nekk ñu xam ne taalibi Tiijaan xaq nga nii. Lu imaam Assane Cissé daan wax radiyallahu anhu ne dëkk bu ma dem ci àddina, balaa mat 24 heures ñëpp dinañ xam ne kii jullit la, Tiijaan la, Taalibe Baay la. Loolu laay mooy dénkaane bi. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bi haqqi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari al azim. Salatan taftahu lana biha abwaab al xayrati wa taysir wa tughliqu biha anna abwaab ashururi wa taxsir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah, mbokk yi doon seetaan Fayda Tidiane yaa lii lañ leen indiloon ci seen émission ziyaara. Xam naa tamit di gërëm waa jamaa bi, waa Fitiyaanu Siddiqi xat axlasu, ñu ngi nii toog ñoom ñëpp, Seyni Sarr, Cheikh Ahmed Tidiane Diop, Madiouf Souleymane ak waa kër gi ca Kaolack, nga xam ne buñ demee fa la ñuy nekk. Sunu kër la, Baye Mbaye sunu sëriñ la, ni taalibe yi mel ci moom ñun noonu lañ mel ci moom, ak yaa ummi sunu maam jooju noonu. Ñu ngay gërëm ñëpp. Waa axiru daawaana an alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.